Asalaamaaleykum suñu mbokk internet, ñoo ngi bëggee ñëpp di ziar ñëpp, di ñëw ak yéen ci information tey bi. Tey ji di samedi 20 août 2022. Waaye laata loolu, ñoo ngi ñaan képp koo xam ne abonné goo ci page bi te nga gën nga abonné, te laal cloche notification, su ko defee suñu yenn vidéo ñu dugal nga bokk suñu koy njëkk a jot. Ñu door information bi na door ak li nga xamante ne moo bett ñëpp démb, di joueur bi di Casemiro, bokkoon ci meilleur joueur club bi nga xam ne mooy Real Madrid. Moom moo occupé woon li nga xamante ne mooy United, dem na fële na ca Manchester United, fekk club Erik ten Hag bi ne li nga xamante ne mooy Manchester United nekk am ay jafe-jafe nag jamono ji ci championnat Angleterre ba, ginnaaw ñaari ndorteelu match yi nga xamante am na ko, am ko cay defee. Club bi nga xam ne Manchester United nag jóg na ngir renforcer équipe am bi, ba bokk na ci loolu arrivé bi nga xamante ne mooy Casemiro di fële ci Real Madrid. Ñëw na nag, signé na foofu nga xamante ne mooy ci Manchester United ngir gën a renforcer équipe boobee noonu. Ba tey ñu def ci Manchester United, wax ci kii nga xamante ne mooy Antony, nekk fële ca Ajax Amsterdam. Waaye ba tey ci Manchester United mu ngi ciy dox ngir jënd joueur boobu nga xamante ne mooy Antony, ginnaaw ba nga xamante ne defoon benn offre bu toll ci 80 millions d'euros te ñii di waa Ajax Amsterdam refusé woon ko. Ñi nga xamante ne ñooy waa Manchester United pare nañ ngir delloo beneen offre bu toll ci 100 millions d'euros ngir jënd joueur bi nga xam ne Antony, yóbbu ko ci club boobu daal di doxal foofee ci excentré. Antony nekk na joueur boo xamante ne fool bàyyi na ci moom xel yaakaar lool, ba tax na ñi nga xamante ne waa Ajax Amsterdam noppeeguñ benn yoon ngir jaay ki nga xamante ne Antony ci lu toll ci 80 millions d'euros. Ba tax looloo tax nag ñi nga xamante ne ñooy Manchester United nag defaral nañ beneen offre bu toll ci 100 millions d'euros pour yónnee ko ñi nga xamante ne ñooy waa Ajax Amsterdam pour ñu mën leen jaay ki nga xamante ne mooy Antony di fool foofee ci Ajax Amsterdam. Antony nag brésilien la, mën na lool lu muy def noonu, ba tax na club yu bëree bëri ñoo ngi ci sax ngir jënd ko, waaye nag ñi nga xamante ne ñooy waa Manchester United ñoo gën a fës ci dossier boobee noonu. Ba tax na ñoom defaraat nañ beneen offre bu toll ci 100 millions d'euros ngir jënd joueur boobee di Antony. Ba tey ci waa Manchester United la ñuy des, wax ci ki nga xamante ne mooy Yannick Carrasco di foofee ci Atlético Madrid. Bokk na seen plan su kii nga xamante ne Antony su ñëwul foofee ne ci club bi di Manchester United, waa Manchester United dinañ dem fële na ci Espagne seeti ñi nga xam ne ñoo Atlético de Madrid, jéem faa jël seen joueur bi nga xamante mooy Yannick Carrasco di ab Belge, mun loola la muy di football tamit excentré ba. Kii nga xam ne mooy Yannick Carrasco nag nekk na ci joueur yi nga xamante ne kii di Diego Simeone nekk coach fële ca Atlético de Madrid compté na ci moom bu baax a baax a baax ci ailier boobu, ndax kii nga xam ne mooy Yannick Carrasco moo fa nekk di doxal. Yannick Carrasco nag nekk na joueur boo xamante ne waa Manchester United ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, ba ki nga xamante ne Antony bu signé foofee ca Manchester United, waa Manchester United dinañ jéem a signé joueur bi nga xamante ne mooy Yannick Carrasco pour yóbbu ko foofu mu daal di doxal. Bu ñu jógee ci Yannick Carrasco, ñu wax ci joueur bi nga xamante ne mooy Marcelo doon fële na ca Real Madrid. Marcelo moomee nag, ñi nga xamante ne waa OGC Nice fële ca championnat bu France ñoom ñoo bëgg a jënd ki nga xamante ne Marcelo, ginnaaw ba nga xamante ne libre na contrat ba amul benn club boo xamante ne Marcelo mën na faa football. Ñi nga xamante ne ñoo OGC Nice nekk ca France ñoo bëgg signé joueur bi nga xamante ne Marcelo pour yóbbu ko foofee ne ci club mu daal di doxal. Marcelo ak expérience, Marcelo ak mun footballam, Marcelo ak léppam daal ak complet, tax na ñi nga xamante ne ñoo OGC Nice jóg ngir jënd joueur boobu di Marcelo ngir yóbbu ko ci club boobu mu daal di doxal. Ba tey ci Nice sañu def, wax ci joueur bi nga xamante mooy milieu terrain di football fële ci Barcelone di Pjanic. Moom nag di Pjanic, ginnaaw ba nga xamante ne moom fële ca Barça di doxal, tàmmagu fa temps de jeu bu doy. Ñi nga xamante ne ñooy waa Nice ñoo ngi dox tamit ngir jënd joueur boobu Pjanic ngir jëlee ko foofee ca Barcelone, yóbbu ko fële ca France mu daal di doxal foofu noonu. Waa Nice nag boobu ba tey ñoo ngi négocier ak ñi nga xamante ñooy Barcelone ngir jënd Pjanic yóbbu ko foofee ci championnat France mu daal di doxal. Na Pjanic nekk na joueur boo xamante ne miin na loolu championnat bi, championnat France, ndax buñu fàttalikoo fële na la ca Olympique Lyonnais foofu la jóge woon. Mu looloo tax ñi nga xamante ne ñooy waa OGC Nice ñoom njort na ne buñ négocier ak joueur bi nga xam ne Pjanic bi ko ci milieu terrain boobu, seen club bi dina gën a dëgër. Ba tey ñoo si Nice wax ci joueur bi nga xamante ne mooy Nicolas Pépé, Ivoirien, nekk fële na la ca Arsenal, ginnaaw moom it manque de temps de jeu bi nga xam am na ko foofee na ca Arsenal ci équipe bu Arteta ba. Ñii tamit di waa OGC Nice tamit ñoo ngi ciy négocier pour jënd joueur bi nga xamante mooy Nicolas Pépé ngir yóbbu ko foofee tamit ca Nice mu daal di doxal. Nicolas Pépé nag nekk na joueur boo xamante ne excentré gauche la, mën na loolu lay muy def, waaye nag fee mu nekk ci Arsenal jamono bi gis nañ ne dafa xaw a manqué loolu temps de jeu, ba looloo tax na ñi nga xamante ne ñoo OGC Nice nag ñoom jóg nañ ngir récupérer joueur boobu di Pépé di fële na la ci Arsenal ngir yóbbu ko tamit foofu ci France mu daal di doxal. Bu ñu jógee ci Nice, ñu wax ci équipe bi di Barcelone. Gannaaw nag bañ semaine bi yëpp Barça di jóg di lijjanti li nga xamante ne mooy latéral droit, ginnaaw ba nga xamante ne kii nga xamante ne mooy Xavi jógoon na wax na naka club bi jënd latéral droit, Araujo bi mu foole latéral droit ba neexu ko. Looloo tax na nag waa Barcelone ñoo ngi multiplier piste yi ngir jënd li nga xamante ne mooy latéral droit nga yóbbu ko foofee noonu ci championnat ba mu daal di doxal nag. Boobu ba tey nag Barça ñoo ngi tenté nag, ñoo ngi ciblé ay joueurs. Démb wax nañ ne ko ci mel ne Gustavo di foole ci Olympique Lyonnais. Tey ji nag waa Barcelone xamal nañu ne am nañ contact ñoom ak équipe bi nga xamante ne ñooy waa Monaco ngir jënd seen joueur bi di Vanderson, nekk latéral droit di foole foofee ca Monaco. Waa Barcelone nag ñoo ngi jëm contacter ñi nga xamante ne ñoo waa Monaco pour jënd joueur bi nii di Vanderson di foole foofee ne ca Monaco. Bokk na ci latéral yi nga xamante ne Barcelone tamit ciblé na leen bu baax a baax a baax ngir jàpp ne war nañ leen mën a indi ngir renforcer seen équipe boobee noonu. Ba tey Barcelone moo ngi des foofee na ca France, ginnaaw Gustavo mu Lyon ak ki nga xamante ne mooy Vanderson bu Monaco. Barça tamit ñoo ngi ciblé beneen joueur di foole foofu ci championnat France bi di Amary Traoré. Amary Traoré nag boo ngi nekk latéral droit di foole fële na ci Stade de Rennes ca France. Ñoom it waa Barcelone ñoo ngi jéem a lijjanti tamit Di négocier pour jënd joueur boobu nga xamante ne mooy Hamari Traoré. Barcelone nag, bu ñu seetloo boobu ba tey ji nag, ñoo ngi ci lijjanti ak latéral droit, ndax li nga xamante ne moom la leen Xavi wax mel na ni loo xamante jiiteel na leen lool sax, ba tax ne bëgg nañoo jóg ngir jënd li nga xamante ne mooy latéral droit ngir renforcer seen défense boobee noonu. Ba tax na nag looloo tax ñi nga xamante ne ñoo Barcelone ñoo ngi lijjanti fépp fu ñu foo xamante ne war nañ faa mën a lijjanti latéral bu baax rek, ñoo ngi fay dem pour lijjanti ak négocier pour jéem a jënd joueur boobu nag, ñu indi ko ci club boobu nag ngir mën a doxal. Ba après Hamari Traoré bu nga xamante moo nekk Stade de Rennes sax, ba tey dossier ki nga xam ne mooy Juan Foyth moom nag ba tey jii nii mën nañu wax ne moo ngi gën a jege waa Barcelone. Ndax lu waral loolu? Ndax ñi nga xamante ne ñooy waa Villarreal ñoom jóg nañ di seet ñoom beneen latéral droit pour remplacer kooku nga xam ne mooy Juan Foyth. Waaw, kon buñ gisee ñi nga xamante ne ñoo waa Villarreal ñoom jóg di lijjanti di chercher beneen latéral droit, mel na ni kon ñoom accord dina am seen diggante ñoom ak ki nga xamante ne mooy Juan Foyth pour mën a dem foofee ci Barcelone ngir mën fa doxali. Juan Foyth nag nekk na latéral droit boo xam ne Barcelone yàgg naa dox ci moom ba teg na lu tolloo ci 40 millions d'euros pour jënd joueur yi nga xamante mooy Juan Foyth ngir indi ko ci club boobu mu daal di doxal du côté droit. Ginnaaw ba nga xamante ki nga xam ne mooy Sergiño Dest moo nekk ci équipe boobu ak Sergi Roberto pour gérer li nga xamante ne mooy latéral droit bi, ñaar ñooñu nag Xavi compté wul si ñoom pour football leen. Ba tax na looloo tax waa Barcelone multiplier piste yi pour jënd li nga xamante ne mooy latéral droit. Thomas Meunier tamit cité woon nañ ko ci liste bi, waaye ñi nga xamante ne ñooy waa Borussia Dortmund ñoom génn nañ ne loolu ay rumeur la, kon ñoom jaayuñ seen joueur. Ku ci mel ne Alexandre Arnold tamit ci Liverpool bokkoon na tamit ci liste bi, waaye ñooñu ba tey ji kenn antoogu ci. Looloo tax ñi nga xamante ne ñoo Barcelone ñooy gën a continuer ngir jënd latéral droit. Ñi nga ko gën a jege nag jamono ji mooy Juan Foyth foofu la ci Villarreal, ginnaaw bi nga xamante ne waa Villarreal xëy nañ di lijjanti latéral droit pour remplacer ko. Kon xel mun na jàpp ne kii di Juan Foyth dina fool foofee noonu ci Barcelone ren jii nii. Jërë ngeen ñëw suñu mbokk internet, ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci yeneen information, incha Allah.